أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu kilifa yi ci jataay bi yépp, di ko jaare ci sëriñ Hamdi Bousso ak sëriñ Basiiru ak mboolem seen mbokk yu baax yi fi ne. Di ndokkeel bu baax itam sëti sëriñ Mbàkke Kanni yépp ci taxawaay yu am solo yi ñuy amal, rawatina jataay bi ci dundalaat li nga xam ne moom la fi sëriñ Mbàkke bàyyi, te lépp mu nàmpe woon ko ca Cheikh Ahmadou Bamba sëriñam ba ak mbokkam yu baax ya mu bokkaloon ñëpp. Noo ngi ñaan Yàlla nongul leen liggéey bi te wasaare ko ci mboolem réew mépp ak ci doomu aadama yépp. Ginnaaw loolu nag, ngir njëkkante waxtu wi, dañuy jëkk wax ne dañu wax ne nañ waxtaane alquran diggam ak sëriñ bu mag bi, di waxtaan wu am solo wu mat a waxtaane, ndax sëriñ bi sunu boroom moo ko jox alquran. Alquran di mbirum boppam moo xam ni dafa jàppoon moom sëriñ bi ne séqu ko kenn. Waaye bala ñoo dugg ci jëmmi diggante sëriñ bi ak alquran, faw ñu leeral as tuut ci lan mooy alquran. Alquran mooy téere bi gën a yéemu ci kaw suuf, gën cee màgg, gën cee rëy, gën cee bari barke, gën cee bari jeexit. Mooy téere bi nga xam ne waxi sun boroom la tabaaraka wa taala mi sàkk lépp. Mooy téere bi nga xam ne bi mu duggee ci biir arab ya nga xam ne ca la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam feeñoon, da caa def jeexit yoo xam ne ju ñëpp gis la. Da leen a jëlee ci ak dellu ginnaaw, yóbbu leen ci njobbaxtanul xam-xam ak nite ak jëm kanam. Ku ne xam na ne arab yi, li tax làkku arab rek ak si fii ni mën nañ ci jël misaal ci làkk wi, làkku luxal arabiya, li ko may mu àgg fii mu àgg tey, bu ñu tuddee làkk yu mag yi, fu ñu ko tuddee tuddaale ko alquran la. Xam ngeen ne arab yi ay xeeti giir lañ defoon ci seeni biir ak ay lëhëjaat. Kenn ku ne ni ngay waxee arab bokkutoon ak sa morom. Amoon na ñu tudde as-sabaiya, al qutbaniya yaakaar naa, ak lixyaaniya, thamudiya, safawiya, xadramiya, almainiya. Yooyu yëpp ay lëhëjaat la yoo xam ni benn mbukk ceeg sa morom, te dañ daa wute ci lépp. Ku ne dégg na li ñuy wax ajatu qudaata ak tamtamaniyatu ximyar. Ci misaal qudaa, ñoom buñ daa wax yaagoo xam ni dañoo teg sidda ca kaw wala ayin topp ci, jiim lañ koy liire. Am na ci ñoom ku wax ne xaali uwayfun wa abu ali yij al mut'imaani laxma bil asijij wa bil gadaati qataa al burunij yukalu bil laxmi wa bi sisij. Nga xam ne yaa joo xam ne dafa am sàdda ca kaw, ñoom jiim lañ koy liire. Ximyar bi ma waxoon, nga xam ne ñoom al duñ ko wax, am la ñuy wax. Am na ku laaj yonente bi ci ñoom ne ko am minal minam birri am siyaamu fim safari. Yonente bi ne ko laysa minam birri am siyaamu fim safari. Gis nañ ñu mel ne Banu Hudayl, ñoom xaa ayin lañ ko doon liire. Axallallahu alxalaala, ñoom ahallallahu alalaala la ñuy wax.
Kon arab yi dañoo wuute woon ci lépp, làkk wi du woon benn. Alquran moo ñëw benn le ko, boole leen ñoom ñépp ci lugatu Qurays ak xarfu Qurays, boole leen ci wenn waxin. Moo tax làkk wi am doole ba agsi fii mu agsi. Gis nañ lii wane ne arab yi seen wuute lahajaat yooyu. Sayyidina Ali ibnu Abi Talib mas naa am ñu ñëw ci yonente bi, Banu Nahd ñëw ci yonente bi di wax ak moom, di waxaale ay baat yoo xam ne ñoom xamuñu ko. Sayyidina Ali ne ko: yow de, nahnu banu abin waaxid wa naraka tukallimu wufuud al arabi ma lam nafham akthara. Ñoo bokkoon nekk, bokk wenn wayjur, bokk yarandoo, waaye nii ngay déggee mboolem ni arab yi waxee li ñuy wax, nun mënuñu koy dégg noonu. Li ñuy wax baat yu ci bari xamuñu ko. Yonente bi ne ko: addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Kon arab yi dañoo wute woon. Li leen benn la nag mooy téere bii ñu gis nii, muy alquranul karim. Alquran téere bu yéemu la, bu am jeexit ju yéemu la itam. Foo takk jeexit ji rek weesu na ko. Moo tax ñi bëgg a xeex lislaam seen yitte mooy fexe ba faagaagal suñ digg ak alxuraan. Bu fi jógee rek, bu ñu amatul benn jàpp wala genn ngëm wala benn pas-pas ci alxuraan, waa lislaam xeex ko day yomb. Am na ci atum 1895 ministre bu bokk ca nguuru Angleterre, Grande-Bretagne, mooy wazirul mustaamaraat la doonoon ci jamono yooyu, moo yoroon wàllu colonie yi. Mas naa yëkkati kaamil bi ci digg parlement wu Angleterre, wax leen ne li ngeen bëgg ci arab yi, bëgg ko ci jullit ñi, li leen ko tee am mooy téere bii ngeen gis, alquran. Su ngeen fexee ba génne ko ci seen biir wala ngeen woyofal ko ci seen biir, li ngeen bëgg lépp ci ñoom di ngeen ko am. Kon alquran noonu la demee ci màggaay, ci rëyaay ak ci bari jeexit. Buñ ko doon xamle ci lu gàtt, boroom xam-xam yi yàgg nañ koo xamle ci huwa lafzu al arabiyu al mujizu al muuxa bihi ila muhammadin sallallahu alayhi wa sallam al mutaabadu bi tilawatihi wal waasilu ilayna an tariqi tawaaturi. Noonu la ko boroom xam-xam yi di xamle. Bu ñu laajoon lan mooy alxuraan, lii mooy xamle bi: mooy wax la joo xam ni dafa lottal ñëpp, dafa lottal ñëpp ba pare ñu wax yu ko sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ci jaamoo yàlla ci jàng ko, waaye mu agsi ci noonu jaaree ko ci tawaatur, mooy mbooloo mi ko nettali, mbooloo la mu bari moo xam ni ñoom ñëpp mënuñoo maase ci waxandoo lu ci dëppoo ci wax lu amul. Ay junni junni nit ñoo ko jëlee ci ay junni junni nit, ñu jëlee ko ci ay junni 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 nit ba àgg ca rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu jëlee ci sayyidina Jibril, mu jëlee ci sunu borom tabaraka wa taala. Kon loolu mooy tawaatur, nga xam ne mooy anamuk nettali li ci gën a wér ci la jaaree. Buñ doon leeral baat yooyu ma wax, nga xam ne moom lañ koy xamlee ci lu gàtt, man na ma jëkkee li ñu wax ne maanaam ñeenti xamliin yooyu mooy bu ñu ne dañ ko wax yu yonente bi, wax ne dafa lottal ñëpp, wax ne dafa jaare ci tawaatur agsi ci nun, wax ne dañ koy jaamoo yàlla. Kon ci la xadisu yonente bi génn, ndax xadisu yonente bi du mu'jiz, du loo xam dafa lottal ñëpp ni ko alxuraan defee, donte am na ci ay isaaraat ijaziya. Buñ ne mutawaatira la, dafa ñëw an tariqi tawaatur, ci la qiraat saada yi génn. Buñ ne dañ ko wax yu yonente bi bu pare mu'jiz, ba tey dañ ciy génnewaat li ñuy wax xadisu qudsi yi, ndax xadisu qudsi yi baat bi rasulullah moo ko wax, maanaama nag te suñu borom la bàyyi ko. Ba tey tarjama day génn, ndax tarjama baat yi ñu wax bokkut ak yaratoon ci jóge ci suñu borom tabaaraka wa taala. Bu ñu doon leeral baat yooyu kon niñ koy xamle ci lu gàtt, bu ñëwee ci waxyu gi dañuy wax ne Sayyidina Muhammad yoonam nekkul ci téere bi, du yëfi boppam, lu ko génn la. Am na xadis boo xam ni moom it dafa am tawaatur, mooy mbooloo mi ko nettali xel nanguwut ñu maase ci wax lu amut, ndax mbooloo mu bari lañ, ñu jële ci mbooloo mu bari, ñu jële ci mbooloo mu bari ba mu àgg ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñu wax tawaatur. Am na tawaatur alal aqal, tawaatur maanawi boobu. Xadis boobu dafa wax ne Sayyidina Muhammad dafa nekk ci xunt mi di fa wéetal boroomam subhaanahu wa taala, ba mu yàgg malayka ñëw taxaw fi kanamam ne ko iqra, mu ne ko maa ana bi qaari, jàngal, mu ne ko man kat jàng du sama mbir. Ba mu ko waxee ba mu ñetti yoon, nee na mu téye ko xaw ko sonal tuuti ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq, jàng aaya yi jëkk ci suratu iqra. Keroog nag xadis boobu dañ ciy dégg lu baree bare bare, dañuy dégg ne lii du mbirum Sayyidina Muhammad, ndax lu ko génn la. Te yonente bi ba mu ci jógee dafa tiit dem ci kër ga, am jaaxle lool ci li ko dikkal, xamul lu mu doon. Kon loolu ak yeneen yu mel ne moom dañ ciy déggee ne kon alxuraan du mbirum moo xam ni dafa comme ni ko yenn mustasriquun yi di waxe ne génn ko wala boog lu mu doon xalaat la ba mu leer ci moom mu génne ko. Loolu lépp anam gi nga xam ne moom la wax yu gi tàmbalee ci moom da koy weddi. Yonente bi daanañ ko laaj ay laaj waaye du ca tontu, day xaar ab diir ba alxuraan wàcc leeral ko mu doog ca mën a tontu. Léeg-léeg sax yonente bi jëfandikoo ci mbir, alxuraan ñëw dindi loolee mu jëfandikoo indi leneen, wala sax mu xaw koo def lu nuru xamal ko ne ko loolu nii nga defee du noonu, neneen la. Loolu lépp day firndeel ne du mbirum boppam. Yonente bi itam mësula dañ di wax ne alxuraan ji mbirum maanaam waxi suñu borom la, ne alxuraan waxi suñu borom la. Te yonente bi mënuloon a jàng, mënutoon a jàng lu ñu bind itam. Te xisas yi ne ci alxuraan ak yi muy nettali ci wàlli xam-xam yooyu ci jamono jooje yéenuwul maanaa nit simple mënoon koo xam ci jamono jooje. Kon yooyu ak yi ne demee dañ ciy déggee ne jëmmi wax yu gi zahira la boo xam ni lu génn rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la, lu jóge fa sunu borom tabaraka wa taala jaar ci malayka mi. Alxuraan it bokk na ci liñ koy xamlee mooy téere la boo xam ni dañ ciy jaamoo yàlla ci jàng ko. Boo koy jàng yaa ngi fàggul sa bopp tuyaaba ju baree baree bari. Te julli boo koy def boo ci jàngee leneen lu may alxuraan julli ga du wér, maanaam leneen mënta taxaw taxawaayam ci xeeti tudd yàlla yeeg ñaan yeeg yi ci des. Loolu mooy mutaabadun bi tilawatihi. Mu nekk loo xam ni tawaatur la ñëwee, loolu leeral naa ko, mooy loo xam ni ñi ko nettali dañ ko jële ci mbooloo mu bare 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 bari, ñooñu jële ko ci mbooloo mu bare bare bari ci anam goo xam ni dafa jomb istixaala daa am ci ni ñooñu maase ci wax loo xam ni amul. Mu nekk lu lottal lépp moom alxuraan, lottal ñépp, di waxin woo xam ni arab yi nga xam ne wax lañ gënoon a man, waaye ni alxuraan di waxe ñoom mësuñoo xam xeetu waxin woowu, ndax du way te du wesar itam. Wesar dañuy wax nasr ci ñoom, niñ ko daa xàmmee ci sajon ak irsaal, yooyu yëpp du alxuraan du loolu, te du shi'r itam. Lottal leen di kiimaan, di xar baax goo xam ni gu jéggi dayoo la. Képp koo xam ni am nga dara ci xam al lugha al arabiya, mos ci dara, mos dara ci al balagha al arabiya, alxuraan dana la yéem. Gis nañ yéefar yi bi ñu waxee Sayyidina Muhammad ne ko dañoo bëgg nga indil ñu aaya xar baax goo xam ni Day tegtale ne yow yónente nga. Suñu borom daa wàcce ay ne leen xar baax ñëw na ba noppi, mooy téere bii di alquran. Wa qaalu lawla unzila alayhi ayatu min rabbi qul innama al ayatu inda allahi wa innama ana nadiru mubin awalam yakfihimu anna anzalna alayka alkitab yutla alayhim inna fi dalika la rahmatan wa dikra li qawmin yuminuna. Ne leen am yéen am ngeen xar baax te mooy alquran. Yéefar yi bañ ko déggee mel na ne dañ ko woyofal, ndax gis nañ ci alxuraan ñuy wax ne nun dégg nañ alxuraan ji, waaye bu nu neexoon ñu wax lu mel ne lii rasul lay di wax, qad sami'na law nashaa'u la qulna mithla hada in hada illa asatiru lawalin. Waaye suñu borom gën leen a défier, taxaddi leen ci ne leen wa in kuntum fi raybi mimma nazzalna ala abdina faatu bi suratin min mithli wad'u shuhadaakum min dunillah in kuntum sadiqin fa in lam tafaalu wa lan tafaalu fattaqu nnaar allati waquduha annaasu walxijaaratu uiddat lil kafirin. Benn saar rek may naa leen, su ngeen amee sikk sàkk jàpp ne mën ngeen a wax lu mel ne lii alxuraan di wax, indi leen wenn saar rek. Te loolu it bu leen ci yem, seet leen ñi leen mën a jàppale lépp. Qul law ijtamaat linsu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada alqurani la yaatuuna bi misli. Maanaam yéen ñépp na ngeen ci jàppalante ngir ngeen mën a indi wax ju mel ne alquran. Suñ borom taxaddi leen, fa in lam tafalu walan tafalu. Loolu boo ngeen ko defut te wóor na ma ne du ngeen ko def, na ngeen moytu sawara, moytu suñ borom te gëm yàlla daal leen xub foofu. Loolu waxin yu mel noonu léeg-léeg sax mu ne leen am yaquluuna taqawwalahu bal laa yuminuun falyaatu bi xadiisin mislihi. Waxuma la alquran jëpp, waaye indi leen wenn waxtaan rek wala men jenn wax lum tuut tuut ak nu mën a toll te xaw nuru alquran ci lenn. Waaw, ñoom arab yi da leen a lottal ak fi ñu àggoon ci bëgg a weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñàkk a mën a indi lu mel ni alxuraan moo tax mosoo gis kenn koo xam ni am na ñu doon jéem waaye taxul kenn sottale ci. Mujjoon ñu di ko tudde ak njabar. Walamma jaahumul xaqu qaalu hada sixrun wa inna bihi kaafiruuna. Yow mujj ne lii ak njabar la, wax ju mel nii daal lottal gi mu leen lottal tax ñu tudde ko ak njabar. Te suñ borom yemul ci doomu aadama yi kese, ba ci jinne yi sax da leen caa boole, wax leen ne leen ñoom it nañ jéem a def lu mel ni alxuraan buñ ko mënee. Wa ma tanazzalat bihi shayatinu wa ma yanbaghi lahum wa ma yastatiuuna innahum an sam'i la maazuluuna. Kon suñu borom ñëpp la taxaddi, waaye kenn mësu koo man. Ci la leen xamal rek na leen ginnaaw yéen mënu leen a wax lu mel ni alquran, na ngeen ko nongu te xam ne lii waxi suñu borom la tabaraka wa taala. Ndax xaraf yii ngeen di waxe muy alif ak laam ak miim ak nuun ak kaaf ha yaa ayn saad, xaraf yooyu ci lañ tëggee baat yi nga xam ne moo nekk ci alxuraan, te taxul ngeen mën ko wax. Fa in lam yastajibu lakum faalamu annama unzila bi ilmillah wa an laa ilaha illa huwa fa hal antum muslimuna. Alxuraan yëmut ci lottal nit ñi ci wax joo xam ni kenn mënta wax ju ni mel, waaye da caa boole indi ay xibaar ci biir yoo xam ni nam ko waxee noonee la amee. Am na mbir yoo xam ne day wax da ko wax te amaguloon, ñu dem ba àgg ca mu amee noona. Mën nañ cee jël misaal alif laam miim gulibati ruumu fi adna lardi wa hum min baadi galabihim sa yaglibuuna. Romain yi ak perse yi bi ñuy xeex, mu ne ñoom kon not nañ leen, waaye fii ak diir bu néew ñooy notaat. Ñu teg ca lu xaw a jege 9 at ñu xeexaat, romain yi gañe leen, nam ko alxuraan waxe woon rek. Ak lu mel ne laqad sadaqa allahu rasulahu ruya bilxaq la tadxulunna al masjid al xaraama inshaa allahu aminina muxalliqiina ruusakum wa muqassirina. Loolu ba mu leen koy wax it teg nañ ci diir bu yàgg ñu doog a def fatxu Makka, ni ko alxuraan waxee noonu ñu duggee noonu Makka. Léeg-léeg ci ay jëmm lay wax, ku mel ne Abu Lahab, tabbat yada abi lahabin wa tab maa axna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naaran daata lahab. Wax ne kii faw dana dugg sawara, te boobu mi ngi dund, Mënoon naa bëgg a weddi yonente bi tax mu tuub, waaye loolu Yàlla ba mu waxee ne kii du tuub mukk te faaw sawara la jëm, gis nga mënta tuub ci dundam. Te loolu moo am ci ku mel ne Walid ibnul Muxiira ak ñeneen ak ñeneen. Walid ibnul Muxiira suñu borom wax na ci moom ne darni wa man xalaqtu waxiidan wa jaaltu lahu maalan mamdudan wa banina shuhudan wa mahadtu lahu tamhidan summa yatmau an azida kalla innahu kaana li ayatina anidan sa urhiquhu saudan. Ba ca nam waxee ne sa uslihi saqar. Te ñoom bëggoon a wedd yonente bi ak lim leen jaraloon, mënoon nañu tuub, buñ tuuboon rek alxuraan dañ. Kon ak yeneen yoo xam ne fi mu ne nii lañ ko gis moom. Alxuraan junj na ne suuf si dafay dox di wër boppam. Wa taral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab. Junj na suuf si ni mu nekk bul boo xam ni dafa nekk comme bul te tàllaluwut, loolu junj na ko. Loolu takwir yu kawiru layla ala nahaar wa yu kawiru nahaar ala baalo kural ardiya rek da nga koy dégg foofu ak yu ñu demee. Alxuraan ci gàttal mooy képp koo xam ni dégg nga làkk wi nga xam ne moom la wàcc muy luxal arabiya te mos dara ci xawaayidu luga ak balaaxal arabiya bii nii, boo koy jàng doo yëg ne nit ay wax. Xam nga nit buy wax daa yomba xam. Ci alxuraan gis nañ ku mel ne Firawna. Firawna mi waxoon ne man maa yàlla, ana rabbukumul a'la. Bi muy wax ak nitam yi da leen ne yaa ayyuhal malawu maa alimtu lakum min ilahin gayri. Xam leen ne man kese maa yàlla, xamuma beneen yàlla bu may man ci yéen. Waaye dajaa teg fa awqid li yaa haamaanu ala tiini faj'al li sarxan la'alli attaliu ila ilahi Muusa wa inni la adunnuhu min alkaadibina. Moom nee na mooy yàlla ba noppi ne Haamaan defaral ma ci ban, tabaxal ma loo xam danaa ci mën a yéeg, xëy na bu ma yéegee ci asamaan dinaa mën a gis ilahu Muusa. Maanaam buur boo xam ne moom, maanaam doomu aadama dafa am ak doofu boo xam ne dafa taqoog moom. Fa awqid li yaa Haamaanu la'alli attaliu, loolu buur du wax loolu, yàlla du wax loolu. Gis nga ba muy wax ak nit ñi da leen wax ne yaa qawmi alaysa lii mulku misra wa hadihi lanhaaru tajri min taxtiya afala tubsiruuna amana xayru min hada alladi huwa mahin wala yakaadu yubin falawla ulqiya alayhi asawiratun min dahab. Maanaam moom yim xam ay or ak misra gépp maa ko yërif, kon maay buur bi, maa yàlla. Xam nga moom suuf da ko tënk, dafay moom booy wax da nga xam ne kii doomu aadama la, environnement bi mu dëkk dafa feeñ ci wax ji. Suñ borom nag ci alxuraan day wax waxin woo xam ni ku ko dégg da nga xam ne lii du waxi nit, du waxi doomu aadama. Ci misaal ma jox leen ci ay aay yu gàtt rek. Maanaam doomu aadama aw fitam dëgërul ci wax yenn wax yi, maanaam doomu aadama du dëgëru fit dëgër a dëgër ba àgg ci wax waxin yi alxuraan di wax. Fa wa rabbika la naxshurannahum wa shayatina summa la nuxdirannahum xawla jahannama jithiya summa la nanzianna min kulli shiiatin ayyuhum ashaddu ala arrahmani itiya summa la naxnu aclamu billadina humu awliya biha suliya wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya summa nunajji alladina ttaqaw wa nadaru zalimina fiha jusiya. Loolu alxuraan du maanaam nit du wax wax jooju. Maanaam nit bu doon ni ma ko waxee doxfoom ak bii am ak maanaam ba ci waxin wii rek kenn mënta copier waxi keneen fi ne. Booy bind, bindkat yi képp kuy bind da ngay xàmmee usloobam, mënoo copier keneen ba jël ba desu ko xàmmee, loolu yombut. Waaye alxuraan da ngay gis léeg-léeg mu wax ne innani ana allah laa ilaha illa ana fa'budni. Maanaam doomu aadama mënta dëgëru fit bay wax waxin yu demee nii. Wa aqimi salaata li dikri inna saata aatiyatu nakaadu uxfiha li tujzee kullu nafsin bima tasaa fala yasuddannaka anha man laa yuminu biha wattabaa hawaahu fatarda wa in kaadu la yaftinuunaka an alladi awxaynaa ilayka li taftariya alayna gayrahu wa idan lattaxaduuka xalila walawla an thabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idan la adaqnaaka difa alxayaati wa difa almamaat summa la tajidu laka alayna nasira. Waxin yooyu inna nahnu nuxyi wa numiitu wa ilayna almasir yowma tashaqqaqu lardu anhum siraan dalika xasrun alayna yasir nahnu a'lamu bima yaquluuna wa ma anta alayhim bi jabbar. Waxin yu demee noonu nit dëgërutu fit Ba àgg ci wax masalan lu mel ne nabbi ibadiya anniya ana alghafuru rahim, maanaam wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, kullu nafsin daiqatul mawt. Dafa am waxin yoo xam ne doomu aadama lu mu dëgër dëgëru fit, lu mu mën a woote woote, mënta àgg ci waxe noonu. Faw doomu aadama gi feeñ gi. Loolu nag daa amul ci alxuraan. Loolu rek doy feeñal yéemeeg alxuraan. Xam naa mel na ne topp naa xamle bi, waaye alxuraan ñu xamee ci itam ne lépp ca Yàlla la bàyyi ko, wàcc ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Aaya bu ci ne itam Yàlla moo ko dugal fa mu dëkk, yonente bi defu ci benn soppandiku. Waaw, Sayyiduna Usmaan ibnu Abil Aas wax na ne mas na maa toog ci yonente bi, mu jekki-jekki xool benn bërëb rek ne màkk ba mu yàgg, mu ne sunu borom de digal na ma ne aaya bi inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaai dil qurbe wa yanha anil fahshaai wal munkar, aaya boobu nañ ko dugal ci bërëb sàngam, muy fam ne di suratu Naxl, yaakaar na aaya 90, 90, suratu Naxl la wax mi ngoog. Qurtubi nettali na ne wattaqu yawman turjauna fihi ila Allahi thumma tuwaffi kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Seydina Muhammad dafa wax ne Jibril wax na ma ne nañ ko teg ca suratul Baqara ci boppu 280. Masalan aaya bu ci ne Yàlla ci boppam moo tànn bërëb ba muy ne. Saar yi itam ni mu toftaloo, loolu Yàlla moo ko tànnee noonu. Yonente bi itam ci jamonoom moom ci boppam mënuloon a bind niñ ko waxee, te alxuraan wax ko wa maa kunta tatlu min qablihi min kitab wala taxuttuhu bi yaminik. Waaye dafa wutoon ay bindkat yoo xam ni aaya bu wàcc ñu bindal ko ko, denc ko ci biir yonent, néeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi daa ko mokkal itam, daa bindaat itam di yóbbu seen kër. Dañuy wax copier, di copier, di bindaat, di yóbbu seen kër. Ñi doon bindal yonente bi ñëpp xam nañ leen, ñu siiw lool, tàmbale ko ci alxulafaawul arbaa: Seydina Abu Bakar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, Seydina Ubay ibnu Kaab, Zeyd ibnu Thabit, Muawiyatu ibnu Abi Sufyan, Almughiratu ibnu Shu'ba, Az-Zubayr ibnu al-Awwam, Surahbil ibnu Hasan, Abdullah ibnu Rawaha. Ñooñu ñoo doon bindal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay bu ñëw ñu bindal ko ko, te lañ bind dañ koy denc ci biir néeg yonente bi. Li tax dajalewuñ alxuraan jëpp ci jamono yonente bi mooy aay bi mujj a wàcc ak génn yonente bi 9 fan lañ rawante, muy wattaqu yawman turja'una fii. Aay boobu moo waxoon léegi, bi muy wàcc 9 guddi lañ ci teg yonente bi làqu. Moo tax ci jamonoom dajalewuñ ko ci benn bërëb, benn mushaf. Waaye Seydina Abu Bakar ba mu ñëwee ci jamonoom lañ ko dajale léeg-léeg, te borom te saxaaba yi ñu bari ci ñoom dañoo mokkaloon alquran. Bokk na ci Abdullah ibnu Mas'ud, dafa mokkaloon alquran jëpp. Salim ibnu Maqil, Muaz ibnu Jabal, Ubay ibnu Kaab, Zayd ibnu Sabit, ñooñu dañoo mokkaloon alquran. Xare bi Yamaama bi nga xam ne ci ginnaawam lañ dajalee alquran jëpp def ko benn kaamil, xare boobee 90 saxaaba, 70 saxaaba bokk ñoo faatu, yoo xam ne ñëpp dañoo mokkaloon alquran. Alquran it am lu ñuy wax ulumul quran, ay xam-xam yoo xam ne dafa aju ci moom. Loolu mën naa ko gàttal, xam-xam yépp ci alquran la balle. Lakku arab yi sax alquran moo ko téye, na qawaidu naxw ci alquran lañ ko ballaloo, ci lañ ko teqee, ci lañ ko dindee, ci lañ ko defare. Abul Aswadi Duali moom la Seydina Ali sant lool ci wax ji gën a wér, ndax ñeneen ñi ñuy wax ne ñoo njëkk a tëral xam-xamu naxwu itam, ñooñu ay dongo yi Abul Aswad Duali la. Waaw, kon naxwu ci alxuraan lañ sukkandiku ngir defar ko. Léeg-léeg nga dégg ko lay wax ne alxuraan wax ji ndax dëppoon naag xawaayidu naxwu, waaye ko ki koy wax daa xamul ne naxwu bii ngay wax ni ci alxuraan lañ sukkandiku ngir defar ko. Balaaxa bi noonu itam muy dem rek, ilmul kalaam ak mantiq ak yooyu noonu yi muy àndal yépp alxuraan lañ sukkandiku ba defar ko. Alxuraan am ay xam-xam yi boppam, lu mel ni tafsir ak naasix ak mansuux ak makki ak madani ak muhkam ak mutashaabih ak qiraat yi, yooyu yëpp ay xeeti xam-xam yi fànni boppam la yoo xam dañ cee taalif lu baree bari ci biir alxuraan. Alxuraan it am ay ngëneel yu baree bari. Suñu Boroom wax na ne mooy ahsanu alxadis, Allahu nazala ahsana alxadisi kitaaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu Juluudu alladina yaxshawna rabbahum summa taliinu juluuduhum wa qulubuhum ila dikrillah. Mooy wax ju rëy la, ju diis, waaw, te mën a yëngal xolub ñi ragal Yàlla. Moo alkitaab bi nga xam ne moo nekk féete kaw téere yépp. Wa anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan alayhi. Képp koo xam ne Yàlla defal na la tawféex yi nga mokkal ko, am nga tawféex ju rëy, ndax teraanga la joo xam ne teraanga féetewu kaw. Rabbaani yoon yi la leen def, la def rabbaani ci ñoom alxuraan la, mooy téye téere bi di ko jëfe ak di ko jëfandikoo. Kunu rabbaaniyina bima kuntum taalamuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuuna. Alxuraan, yonente bi nee na mooy buumuk suñu borom gi nga xam ne moo fi des. Damay bañ a wax xadis yi muy gën a gudd, waaye am na ci beneen xadis boo xam ni dafa wax ne buum googu yi genn wet gi moo ne ci yéen, waaye geneen wetu buum gi ma ngi ca loxol suñu borom tabaraka wa taala. Yonente bi wax na ne nit yi alxuraan yi ñooy ahlullahi wa xaasatuhu. Inna lillahi ahlina min annaas, loolu la wax moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko man hum? Mu ne hum ahlul quran, ahlullahi wa xaasatuhu, ñooy xejji suñu borom yi tabaraka wa taala. Yonente bi wax na ne ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngalewaat. Yonente bi daana wax ne itam ñee nit kenn waru koo def lu may ci ñaar. Loolee bokk na ca koo xam ni Yàlla xamal na ko alxuraan mu di ko jàng guddeeg bëccëg di ko jëfe itam. Wax na ne ñi nga xam ne ñooy jàng alxuraan, moo xam mën nañ ko bu wér, moo xam mënuñu ko, ñoo ñëpp wax na ne dañuy ànd ak as-safaratil kiraamil barara. Wax na ne alxuraan day rambu ëllëg ñi nga xam ne ñoo ko doon, ñooy ay gaayam. Yonente bi wax na itam ne bu ñu demee ba fitna yi bari, alxuraan rek moo ci mën a génne nit ñi. Jàng alxuraan it lu am tuyaaba la te am ab yool te am doole. Sunu boroom tagg na ñi koy def ci biir alxuraan. Yonente bi itam wax na ne kii jàng alxuraan ak ki ko dul jàng dañuy wuute, ndax kii jàng alxuraan dafa mel ne ñam wu am xet gu neex ba pare neex lool itam, am cafka gu neex. Yonente bi dadaa jàng alxuraan. Imaam Ahmad ibnu Hanbal wax na ne Mutarrif ibnu Abdillahi ibnu Shakhir jële na ci baayam mu wax ne mas na maa ñëw ci yonente bi fekk ko muy julli, waaye mi ngi jooy, dënn bi di bëmb ba mel ne cin luy bax ngir jooy yu metti. Seydina Abdullah ibnu Mas'ud wax na ne yonente bi mas na ma wax ne ma dama bëgg nga jàng alxuraan may dégg. Nee na bi may jàng ba àgg ci fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haulaai shahida, mu ne ma xasbuka. Nee na waaye bi ma xoolee bët yi maa ngi gis ronkoñ gi tuuru. Sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Abi Xaatim wax na ci tafsiram bi ne yonente bi mas naa génn guddi ba romb soxna suy jàng hal ataaka xadiitul gaasiya, hal ataaka xadiitul gaasiya. Nee na yonente bi taxaw fa di jooy di wax na naam ataani, naam ataani. Kon alquran lu mat a jàng la. Sëñ Tuubaa nag, si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, sunu sëriñ, sunu yaakaar, diggam ak alquran. Sëñ Tuubaa ku teel a mokkal alquran la. Sëñ Basiiru nettali na ne dañ koo teel a jox tafsir Mbàkke Ndumbe, moo ko jàngal ba muy jegee mokkal, ci la tafsir génn àdduna. Mu def yitte, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne mu def yitte ci boppam ba mokkal alxuraan. Bi mu mokkalee nag ci lañ ko jox sëñ Mbusoo bi. Sëñ Mbusoo bi moo ko tàmbalil njàngoom xam-xamam. Ginnaaw bi la dem ci loxoy Sàmba Tukulóor Ka ak ñeneen ak ñeneen. Waaye Sëñ Tuubaa Yàlla da ko bind mu bëgg alxuraan. Alxuraan moom daa mel ne dafa feeñ rek, bëgg gi mu bëgg alxuraan ñëpp ràññee ko ci moom. Waaye bëgg gi mu bëgg alxuraan yi daana wax ne Yàlla moo tax ma bëgg ko. Sëñ Tuubaa lépp lu muy bëgg Yàllaa tax. Moom wax na ci wax ju leer ne dafa giñ sax yamiinu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Giñ na ci Yàlla ne Yàlla moom laa gën a sopp ci lu may moom. Ginnaaw ba nag yonente bi laa gën a sopp ci lu may yonente bi. Ginnaaw bi itam boo seetloo leneen lu muy bëggaat day wax ne yàllaa tax mu bëgg ko. Alxuraan dafa wax ne li wajhihil karimi ahbabtul kitaab laa li siwaahu. Jëmm yàlla kese moo tax ma bëgg alxuraan. Bëgg googu nag da doon lu dëgër ci moom. Gis nañ néegam, ay néegam alxuraan kese la ci daa teg ci kaw lal yi. Loolu mag ñépp nettali nañ ko. Daa wax itam bëgg gim ko bëgg, yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi. Ak ci wax ne kitaabu rabbi lii xalilun wa xabib yuhibbuni bi xubbihi kullu labib. Alxuraan mooy sama xarit di sama soppe, képp koo xam ni bëgg na ma te am xel da koy jaaree ci alxuraan. Yuhibbuni bi xubbihi kullu labib. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni mësiifu koo jox ëddiya wala dara mu nangu ko ci loxoom, day wax tegal foofu rek ba mu des kaamilub alxuraan. Loolu Cheikh Abdoulaye Mbacké mu baax ma daana ko nettali. Sëñ Mat Lamin Jóob bu ma juumu tudd na ko ci Irwaawu Nadim. Sëñ Mat Lamin wax na ne sëñ bi moo am dafa amoon daaray kaamil. Daaray kaamil ci Sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a xamee, mooy bërëb boo xam ne jàng alxuraan kese lañ fay def. Ba léegi dëkki murid yëpp ma nga fa. Ci jamono yi njëkk muy dem ci géej gi dañ daa def ñaari kaamil la ñuy jàng. Sëñ Mat Lamin sax wax na ne guddi gi li ñuy jàng duñ ko xool, bëccëg bi nag li ñuy jàng dañ koy xool. Bëccëg bi dañ jàng ñeenti kaamil. Loolu bi mu demee ci géej gi lañ ko tàmbalee. Suba gi ñaar, ginnaaw tisbaar benn, ginnaaw takkusaan benn. Guddi gi ajjuma nag ñu def juróom-ñaari kaamil. Waaw, yaakaar naa noonu la. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni mësula nangu nit di wecc kub kaamil ñëw mu bàyyi la nga dem ak loxoy neen, déedéet. Loo ko weccee ab kaamil dana ko wecc, dana ko jël. Kaamil moom bu ko masaa gis nit yor ko di ko wecc ko, faw mu jënd ko, te loo ko jaayit mu jënd ko. Moo tax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne benn bis jënd na 800 kaamil ci benn yoon, ci benn commerçant, benn jaaykat. Te jamono yooyu ni ñuy móolee ay téere ni amut. Booba téere dañ koy bind, da nga koy bind téere alxuraan bind ko, xam nga ne dana jël ab diir. Moo tax gis nañ kenn ci naari gànnaar yi, Cheikh Ahmad Mahmoud Wuldu Seyd al Hasani, wax ne man dootuma wutati benn métier, ginnaaw man mën na maa bind, te Sëñ Tuubaa moom kaamil boo ko yit dana ko jënd, te loo ko jaayit mu jënd ko, man dootuma amati métier. Maa in ubali ida ma danna du maali anni bi ujrati xattil mushafil gaali maa daama gawtul wara xayyan yubajjiluhu xaqan wa yabdulu fihi gaaliyal maali. Li fekk Sëñ Tuubaa ngi fi di def lii muy def ci kaamil yi daal, man moo ko wut, damay bindu kaamil dem wecc ko lam ma cay jox ma di ko jëfandikoo, bu jeexee mu bindaat beneen wecc ko. Waaye wax na ko ca biir wax ja ne ko yow wute nga ak nit ñi. Yaa man yujillu kitaaballahi jalla kama yujillu mawlaahu xaqan aya ijlaali maa anta wannaasu id tasaa wa tajhadu fi naylil maali wa hum yasawna lil xaali id hum yabiicuunahu xubban li aajilihi wa anta tabtaacuhu li xubbika alwaali. Yow bokkoo nit ñi, ndax nit ñi ñoom dañuy jaay kaamil ngir am alal, yow nag da ngay joxe alal ngir am kaamil. Foofu nga wute ak ñoom. Te loolu yàlla rek moo tax. Ma daaka illa li wajhi llahi jalla li kay tura gadan anta rabihul xaali. Sëñ Tuubaa wax na ne alxuraan mooy koomam mi gën a rëy, kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab. Wax na ne qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi da sidqi. Wax na ne ndona li nga xam ne moom la ñuy donne ci moom, wax na ne ci liggéeyal alxuraan ak xadis ci lañ koy jëlee. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruusi. Wax na ne alxuraan mooy diineem, diini kitaabul Mustafa laa xayru. Wax na ne mooy wirdam itam, kitaabu rasulillahi wirdi wa raaxati wa urdi bihi man saana kulli bi adyaari. Wax na ne itam damaa ngoy ci alxuraan ni borom bët yu muuru ni muy ngoyee ci ka koy wommat, noonu laa ngoyee ci alxuraan. Maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidil basiril muini. Wax na ne alxuraan dara mënu ko wattu ci man. La abtaxi dahra bil qur'ani min badali Léeg-léeg sax mu giñ ci Yàlla ne duma ko bàyyi mukk moom alxuraan. Safat xayaati bi kitaabillahi wa lastu taarikan lahu wallahi. Dangay gis mu giñ ci ne du ma bàyyi mukk alxuraan. Wax na ne mooy aljanaam, quraanu rabbi lii janna wa innahu lii an ana i junna. Wax na ne li feeg maa ngi mën a wax di ko jàng, li feeg maa ngi dund di ko sax di ko jàng. Urattiluhu ma dumtu xayyan wa aktafi wa anfi bihi iblisa anni mata dabba. Wax na ne sax mooy aw ñamam, mooy xéewalam gi gën a neex. Wax na ne inna ida qara'tu sumunan aw rubua aw nisfan aw waqfan rawitu mushbaa. Wax na ci lu baree bari, wax na ne mooy sama dencuwaay, mooy sama dencuwaay, ndax ci lañ mën a amee ak mucc ak yërmaande suñu borom. Kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Wax na ne alquran moo ko bëggal boppam ba wut si ko, waaye suñu borom far ko ko dénk nag, muy dénkaane ci moom. Nee na bi mu demee ci géej gi la suñu borom jël alquran ak lislaam ji dénk ko ko. Moo tax tagg na ba tey alxuraan, amul xasiida goo xam ne sëñ bi dana ci tagg yonente bi te jeexalewu ko alxuraan. Mën nañ ci jël misaal lu mel ne jës bu akrim bi dalika alkitaab fiihi hudaahu wa sawaab fiihi alxitaabu wal jawaab min rabbina dil qidami. Wax jooju ba ca mujj ga daanaka ci alxuraan rek lay wax. Moo tax Sëñ Tuubaa nag murit yi ko toppoon mu dénkoon leen ñu fonk alxuraan. Alxuraan ab daa war a nekk ab xaaj ci dundug murit gi. Gis nañ wirdam yi dul wirdul maaxuus, daa wax ne ku ko jël ab sart la ci ngay jàng alxuraan par bis. Wax na itam ne kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qad rusim. Bépp murid boo xam ne aju na ci man, bis bu ne na am lu muy jàng ci alxuraan, na ko saxal. Loolu moom ndigalu Sëñ Tuubaa la. Ni mu wax, ni mu béglee, te yi muy bégle kullu boobu lay jëfandikoo. Kullu muridin bi yaluusu yasaadu, loolu mooy bégle yi. Waaye bégle yooyu it dafa am ay di ndigal nag yu ko yoo xam ne wax na ko itam ci kullu boobu. Kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilaawatan, loolu wax na ko. Wax na itam ne wa laazimu tilaawatal quraan yi, na ngeen saxal di jàng alquran. Wax na itam ne dum iqra'ahu fi layli wa fi nahaari, yeneen ko jàng ci waxtu yépp, ci guddeeg ci bëccëg. Bégle na ci itam wax ci yu bëree bëri, wax ne boo jàng alxuraan say ñaari wayjur donte ay yéefar lañ sax dañ leen di woyofalal, bu fekkoon ñu ñuy duma lañ wala ñu ñuy sonal ci bàmmeel sax dañ leen di woyofalal mbugal ma. Wax ne alxuraan lépp loo ci sàkkoo rek di nga ko am. Wax na ne itam képp ku koy jàng yool bi tuyaaba ji mooy ñu dugal la àjjana. Thawaabu man yaqra'uhu fil janna daaril qaraari wal muna wal minna wasilatan inda malikin muqtadir tuuba li abdin lil kitaabi yabtadir. Dara wax ne bul ko tong mukk, bul ko noonoo, bul ko tongu, def ko sab xarit. Laa tahjuranhu watluhu mu abida wastanbitan ma chita minhu abada min al ulumi mithla saalixi salaf. Bul ko tongu, na ngay saxoo di ko jàng te di ci balluloo lu la neex ci ay xam-xam, ndax xam-xam yépp mi ngi ci kitaabu xayril wara aslul ulumi maan. Loolu la Sëñ Tuubaa waxoon. Dana wax ne lépp boo koy jàng nag, wépp melo wu baax woo ci gis na nga ko jéem a melowoo, wu bon woo gis suñ borom di ko xase, di ci ŋàññi aw nit, na nga ko jéem a moytu. Àgg na sax Sëñ Tuubaa wax ne képp koo xam ni muyul ci alxuraan na xam ne iblis moo koy wommat. Man fa man lam yakun dëhran bihi daa tamassuki faqad qaadahu iblisu man lam yazal xibba. Sëñ Tuubaa dénk nanu nun murit yépp ne nan fonk alxuraan te xam ne mooy wax ak téere bi kawe mboolem téere yépp. Qad faaqa kulla dikri dikrul ahadi. Waaw, wa afdalu dikri kitaabullahi, loolu wax na ko. Wàllu tudd yàlla li ci gën a kawe mooy jàng alxuraan. Wax na ne itam ak njub ak siraatul mustaqim, loolu mooy alxuraan. Wa huwa alhuda wa siraatul mustaqimu lana fa kullu man aafahu laaqa shaqawaati. Amrun wa nahyun wa waadun wal waidu maan qad usbitat fihi irshaadan li xayraat. Wax na sax moom sëriñ bi ne képp koo xam ni dafa jubluwut alxuraan, am na juróomi bakkaar yoo xam ni moo benn ci ñooñ moo ko dal. Mooy li mu wax: dambun wa kibrun wa israarun ala laibin xubbun li dunya ictimaadun lil xaliqaati kadaka dufu yaqinin wa huwa saadisuha wa sabbauha bi takthir ibtidaaati. Wax na itam mboolem tuyaaba yépp ak yool yépp mi ngi ci alxuraan.
Rabiha abdun yaqra'u alqur'ana walil jinaani laa yura zam'aana. Loolu wax na ci lu bare bare. Wax na ne fatxu ak jege Yàlla, yooyu yëpp mi ngi ci jàng alquran. Kitaabun azizun laa yuraa'ihi aabidun wa yatluuhu illa waxtawa alfatxa wal qurba. Wax na ne ngërëmul Yàlla mi ngi ci. Qultu fa man yurid rida rahmani fal yusbitan tadabbur alqur'ani. Sëñ bi daana dénkaane ñuy jàngale alquran, bégle na ci itam, wax ci lu baree baree bari. Wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafay jàngale alxuraan, dafa jàng alxuraan ba noppi di ko jàngalewaat. Wa afdalu nnaasi alladi taallama qur'ana rabbihi wa gayran allama. Loolu yaakaar naa kenn ku ne xam na kilifay murid yi, kenn ku ne ñoom am nga daaree alxuraan. Maanaam yoon wi ba mu sosoo ba léegi amul benn sëriñu murid ci li ma xam bokk koo xam ni waxuñu ne alxuraan daana ko jàngale wala daana ko jàngalelu. Sabab bi nag mooy sëñ bi moo fonkoon ñuy jàngale alxuraan. Gis nga borom kilifa gi nga xam ne moom lañ nekk ci wetam, Cheikh Hamza, sëñ Hamzatu moom sëñ Chouaïbou. Sëñ Chouaïbou ku ne xam na ne moom daa féete woo woon jàngale alxuraan ci waa kër sëñ Tuubaa yi. Sëñ Tuubaa wax na sax tuyaabay jàngal sa doom alxuraan. Wax na ne sa doom boo ko yóbboo ci daara, bu ñu nee ko bismillahi rahmaani rahim, xamal ne keroog yow jéggal nañ la, yow waajur wi, sa bàkkaar yépp. Ki koy jàngal jéggal nañ ko bàkkaaram yépp, xale bi jéggal nañ ko bàkkaaram yépp, te doo dugg sawara. Yow baay bi, doom ji du dugg sawara, ki koy jàngal du dugg sawara. Ñoom ñëpp dañuy bind ci seen jëne ñii duñ dugg sawara bu mukk. Wa xaytuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu. Noo ngi jéglu bu baax ci guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.